Bi ñu commencé dund foofu si biir kër gi ak ndaw si Saragossa, comprendre? Benn instant waa ji takkanteeg ndaw si, ñoom ñaar ñu commencé, ñu dem mariage, maire yi ba signé lépp, waa ji takk ndaw si, ñaar ñu ngi sëy.
Mooy ndaw si nga doon àndal yow?
Bi ma doon àndal, nga xam ne sama gaayen la, sama nit la, defal na ma lu ne soko. Man su ma demee ba bëgg tubaab, moom moo tax ma bëgg tubaab.
Waaw, ndaw soosu.
Billahi wallahi taala, defal na ma lu ne. Defal na ma lu ne, taxawu na ma fu ne.
Ndeysaan.
Fu ne.
Dëgg la.
Léegi mu commencé di dund ak waajooju, waa ji takk ko. Papu ndaw si hôpital lay liggéeyee. Yaayu ndaw si hôpital lay liggéeyee. Ay médecin lañ, kenn ki médecin la, kenn ki médecine la. Am nañ xaalis quoi. Léegi ñoom kër gi ñu jënd ci Saragossa, benn genre quartier la quoi, comme ñu ne quartier bi quartier Ablaye Wade la, exemple.
Waaw waaw.
Du bëri kër, mais mooy dugg ci quartier bi dafa am code booy bës pour mën a am accès dugg ci quartier bi. Comprendre?
Dëgg la.
Léegi ndaw si seen kër foofu dafa ngand na, macha Allah. Léegi papa ji benn jour daal mu am lu mu doon def rek, ardoise wadd ci bopp bi rek, sur le sang mu gaañu.
Waaw.
Léegi ñu avancé tuuti. Ay waaw, mu gaañu. Ñu avancé tuuti quelques mois, yaay ji commencé am problème mu bopp quoi.
Waaw.
Léegi ñoom ñu ni dañuy jël seen kër gi ñu jaay ko. Déglu li ma lay wax de.
Waaw.
Bi ñu jëlee seen kër gi di ko jaay, ñu commencé di ko jaay, kër gi gaawul jar. Benn instant ñu jaayee kër gi 700 000 euros.
Waaw.
Calculer leen 700 000 euros ñaata la, yéen gars yi xool live bi. 700 000 euros lañ jaayee kër gi, mais ñetti personne lañ. Kenn ki mi ngi tudd, ku jigéen ki mi ngi tudd Paloma, ku góor ki mi ngi tudd Moncho, keneen ki mi ngi tudd José.
Waaw.
Comprendre? Léegi bi ñu jaayee kër gi, ndaw si jël xaalisam dem Barcelone, Plaza Catalunya, jënd fa benn appartement. Appartement yi mi ngi ko jëndee 150 000 euros. Mu dese ko daal bi ñu séddewee ñoom ci xaalis, mu dese na ko lu mu bon bon dina 15 000 euros, parce que boo jëndee appartement dafa am looy fay mairie bi quoi, benn 5 000 euros boo xam ne da nga koy fay mairie bi, parce que loolu mooy tax xaw ma affaire papier la, xaw ma daal, je ne sais pas, comprendre ma.
Dëgg la, quota bi ci mairie bi quoi.
Waaw, ci quota bi ci mairie bi. Léegi waa ji jot na papier am, jot na nationalité am. Mu ni instant biñ toll nii moom buggul toog Espagne quoi, dafa bëgg a dem Angleterre, bu demee wuti liggéey foofu. Léegi mu dem Angleterre, commencé liggéey di taqale nànk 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 nànk. Léegi ndaw si, comme moom moo doon jàppale waa ji di ko jox xaalis bi bu mu liggéeyee julee, bu mu nekkee du liggéey, nekkul di liggéey, mu koy yónnee Sénégal ci papam. Comprendre? Dem ba benn instant ndaw si am problème quoi, problème mu ndaw si dafa bëggoon def ñiy wàññi estomac quoi, wàññi estomac.
Waaw, dafa bëggoon def genre opération wàññi estomac am.
Wàññi estomac am. Léegi bi mu defee opération bi, opération bi réussir na, mais dafa am tuuti problème bu ci am.
Ah, muy ban?
Mooy dafa commencé daal di mel ni amatul doole, santiratul yaramam, comprendre nga, commencé di jeex.
Waaw.
Waaw, léegi bi loolu amee, moom léegi mu ni day toog du liggéey quoi, day toog noppalu, comme def na opération bi ni mi ngi sentir ni yaram ça ne va pas quoi, day noppalu. Léegi bi mu defee loolu, waa ji mi ngi Angleterre. Léegi mu ni waa ji damay yónnee may fay courant kër gi ak ndoxu kër gi, comme ñun am nañ kër man ak yow, comprendre, sama jëkkër nga, am nañ kër, duñu fay location. Waa sénégalais mu wax ndaw tubaab bi wax loolu sénégalais bi ne ko damay yónnee xaalis pour ma mën a fay location, may mën a di fay courant kër gi ak ndoxu kër gi, parce que am nañ kër boo xam ne nekkuñu di fay location quoi. Waa ji di ko yónnee ay 30 euros. Ndaw si léegi man su dégganteeg man Paloma daf may expliquer cas bi quoi. Ma ne ko non Palo, non garaaw, muñal, man dinaa waxanteeg laay, dinaa waxanteeg moom quoi. Su ma wooyee laay, ma ne ko laay, waa mais lu xew? Paloma nee na nga 30 euros nga ko yónnee. Moom waa si laati man yoruma xaalis quoi, dëgg. Ma ne ko laay, bàyyi li ngay def, am na yoo xam ne ça ne se fait pas quoi, parce que Paloma bi ngeen di nekk yéen ñaar metti woon na ci yow.
Amoo dara.
Ma ne ko man fekkee naa lépp, Kenn nettaliwu ma dara, man maa fekkee lépp. Ma ne ko metti woon na, da nga daan toog doo am dara. Man ak yow paren saa ñu war a génn dem baali ji wala génn dem restaurant, Paloma mooy lijjanti xaalis ci papa ji wala lijjanti xaalis ci yaay ji jox la ñu dem. Chaque 31 décembre wala 24 décembre su ma demee foofu passé Noël ci ñoom, billaay wallaay taalaay, je dis la vérité, ah, barki Seydina Mohamed, lu mu bon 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 dinañ ma jox cadeau ci ay billets valeur 200 euros wala 300 euros, jox ma yére yu bari, ay yére yoo xam ne yu bees tàq. Man xam naa ni yaay ji moo koy jëndi wala moom, parce que pareen saa yi tubaab buy def surprise bëgg du bëgg di ànd ak yow.
Dëgg la.
Day jékki saa ne la maa ngi génn ñëw, bu demee jënd li muy jënd, comme kër gi dafa rëy, dina dugal bagage yi dugal ko ci biir kër gi ba man du ma ci bàyyi xel.
Ba jour bi mu la ko waree jox.
Ba jour bi ñu la ko waree jox mooy jour 24 décembre.
Waaw, muy weer bii ñu nekk nii.
Muy weer bii ñu nekk. Léegi bu ñu toogee ñu jox ma cadeau bi, ma kontaan parce que musuma am tubaab boo xam ni su dina ma soutien na ma noonu quoi, taxawu na ma noonu fii ci Europe bi, musul am.
Dëgg la. Agent sportif, maa ngi lay ziar. Maa ngi lay ziar bu baax, mon frère.
Léegi Léegi bi
waay la. Agent sportif.
Bi ma waxante laay expliqué ko cas bi, mënuma si daal di yor ma xaalis, ma woo Paloma ne ko Palo, laay nee na yorul xaalis bi. Léegi ñu commencé dund ci loolu. Un mois, 2 mois, 3 mois, jàpp 6 mois. Léegi laay comme dafa waroon di ñëw jóge Angleterre di ñëw Barcelone di seet si Paloma. Paloma bu ko wooyee ne ko laay sama yaay dafa feebar, da koy négliger quoi, négligence boo xam ne non aw ma jot. Rung kiriñ karañ rung rung. Man su ma ko wooyee ne ko laay, qu'est-ce qu'il y a? Non, si liggéey bi moo tax xam ma ne ko amee liggéey bi moo tax fii ak Angleterre soriwul, billet bi cherul, billet bi ay 25 euros lay jar, ay 30 euros, taggal billet nga ñëw nga seet si mère bi, def fi benn fan nga ñibbiwaat, loolu moo gën a rafet quoi.
Dëgg la.
Comprendre mun ma si naa ko def, mais du ko def.
Dëgg la.
Dem ba benn instant Paloma commencé di maar ci affaire bi.
Ndeysaan.
Mu woo ma benn jour téléphone ne ma Sidaati damay bàyyi laay. Ma ne ko pour quelle raison nga war a bàyyi laay? Laay lu nga def? Muy ma xam naa ni laay bëgguma quoi, parce que su ma bëggoon lii di am ni sama digganteeg moom ni yëpp warul am, parce que taxaw naa ko, defal naa ko lu ne. Ma ne ko loolu man fekkee naa ko. Comprendre? Léegi su ma waxee ak laay day mel ni moom bëggutul quoi, laay comme am na nationalité day mel ni moom sonn bëggutul sonn ci mbir mi.
Ndeysaan.
Léegi Paloma jël décision ne moom divorce, moom nee na divorce. Bi mu waxee waxu divorce, laay itam d'accord ci divorce bi, ci sur le sang d'accord ne amul problème. Man ma woo Paloma.
Parce que loolu la bëggoon.
Loolu la bëggoon. Ma woo Paloma ne ko Paloma lu xew? Mun ma si yaay divorce. Man yaakaar gëwma ni woon nit dina ma naxee nii quoi. Ma ne ko hey, taxawal, man ak yow bi ñuy xamante wax laay man duma moom, moom du man.
Te ba léegi lim la def man defuma la ko.
Waaw, te léegi lim la def moom defuma la ko. Xoola mu ne ma Sidaati sama xarit yi ma mës a am yëpp, yow yaa ci gën a franc, yaa ci gën a wax, mën a wax dëgg, yaa ci gën a baax. Ma ne ko non, sénégalais yi, ma ne ko nit ñi dañoo wuute, ñii lii moo leen tax a jóg, ñii lii moo leen tax a jóg, ñii lii moo leen tax a jóg, mais man ak yow.
Wallaay.
Xam nga la moo ma tax a jóg? Yow sama yaay nga, sama xarit nga, sama mag nga, sama lépp nga. Xam nga lan moo tax ma jàpp la Paloma? Mu ne ma ne ko Paloma defal nga ma lu ne, pour quelle raison ma war nekk def yëfu con, yëfu bête, yëfu dof yoo xam ni ça ne se fait pas? La moo tax ma war def loolu? Ma ne ko laay yi nag moom la quoi, mais du man. Léegi Paloma divorce ak laay, génn di génn ak benn gaayen ba am problème mu Covid bi, Covid 19 bi ñëw, mu am problème ba gaañu ci. Léegi.
Kan Paloma ci boppam?
Gaañu na.
Ay waay, ay waay, ay waay, ay waay.
Léegi avant muy gaañu.
Kooku naqara ko rey.
Waa, léegi avant muy gaañu, laay yi dafa ñëw ne léegi comme mook Paloma dañoo divorce, kër gi nga xam ne moom la Paloma jënd Barcelone dafa def ci bokk quoi. Ñu dem tribunal. Paloma ne ko yow xanaa da nga dof, kër gi nekkul xaalis boo xam ne maa ko liggéey man, xaalis boo xam ne donn la, sama papa moo am xaalis mu gaañu, sama yaay gaañu.
Mais defal ndànk, Paloma du moom mooy ndaw si. Paloma bu deewee moom nu muy demee tribunal di wax loolu? Xanaa mbokki Paloma ñoo dem.
Non, avant muy gaañu, damay ñëwaat avant muy gaañu.
Ah, avant muy gaañu.
Waaw, léegi Laay, comme moom divorce bi Angleterre la ko fekk, dafa retourné ñëw Barcelone ne comme mook Paloma divorce nañ, comprendre? Léegi moom kër gi day ñëw jël si wàllam.
Ay waay, Moodu Moodu bii moo bon.
Léegi Paloma Paloma ne ko: "Yow xanaa da nga dof, xaalis bi nekkul xaalis boo xam ne dama koo liggéey, xaalis bi xaalisu donn la."
Laay mii moo ñàkk jom. Ndeysaan.
Laay bañ a gëm affaire bi quoi. Léegi ñoom ñaar ñu dem tribunal, juge bi na ko: "Hey, lii xaalisu donn la, ci la jëndee kër gi, nekkul xaalis boo xam ne moo ko liggéey. Bu nekkoon xaalis bu mu liggéey la ci bi ngeen di sëy yéen ñaar, kon am nga ci part." Comprendre nga?
Ay waay.
Léegi Laay bàyyi mu sedd parce que xam na ne juge bi li mu ko wax moom c'est raisonnable, loolooy yoon. Mu bàyyi dem
Ay waay, laay mii moo bon, laay mii. Mais dafa wor tubaab bi ba pare ba am nationalité am, wëlbatiku di xëccoo kër tubaab bi nga xamante ni yaay papa moo gaañu bàyyi ko fi, wuy juram gaañu bàyyi ko fi. Laay bëgg a profité tamit jëlaale kër googu, nanguwaale ko ci tubaab bi.
Noonu la fa demee.
Tey tubaab bi tey xeex na ba laay nanguwul, mujjul jël kër gi, waaye moom ndaw si mujj na génn àdduna bàyyi fi laay.
Bàyyi fi laay.
Laay moomu nag bay boo mu xam ni àddina ci boppam dana ko wan ana lan mooy njëriñu tas yaakaar, ana lan mooy njëriñu wor sa kóllëre.
Léegi Léegi bi Covid bi jotee, man fekk na ma Sénégal.
Moom àdduna dina ko wan loolu.
Covid bi ma toog nii benn jour rek, tantam bi dëkk Cambridge, xam nga Cambridge ak fii soriwul. Ka mu woo ma, envoyé ma message ne ma: "Sidaati, lo siento quoi, lo siento, al final Paloma ha fallecido." Ma tiit.
Ay waay.
Dama tiit bay jooy. Tiit bi mooy yaakaaruma woon loolu quoi. Ma tiit bay jooy parce que sama nit la. Léegi
Sa xarit la te dafa sincère woon ci yow, nga sincère ci moom.
Ci man. Léegi sur le sang laay woo ma téléphone, te laay gëj nañ déggante woon na ma 2 ans, parce que man ba mu ne affaire divorce ci Paloma rek ci laa ko bàyyi.
Waaw, ca nga ko bàyyi ndax war gi mu war sa xarit.
Ba mu ne divorce nag Paloma rek, man ci laa ko jël ñu WhatsApp am, ma éliminer ko fépp foo xam ni man dafa doon jokkoo ak man, éliminer naa ko fépp parce que man xaw ma loolu.
Li moo tax ñuy wax Sénégalais yi lu ne.
Voilà, léegi dëj bi am, muy déggante ak man premier jour dëj bi, deuxième jour dëj bi, parce que dañ ko jox sama numéro. Benn gel bu tudd Raquel moo ko jox sama numéro, tubaab la, jox ko sama numéro ñu ko waxal ci daati dang dang. Man tamit comme dëj la, def yëfu nit quoi, parce que am naa bopp, man du ma dof. Ma waxante ak moom waxu normal ba yaa ngi ci jàmm, gëj nañ déggante, naka affaire yi, kiriñ karañ kiriñ karañ, comprendre? 2 jours ma boole ko effacé waat numéro. Ndekete Paloma moom amoon na si avant muy gaañu benn ngeen bu mu nekkaloon boo xam ne nekkaale la quoi. Paloma jël kayitu këram, jël lépp, signé ko waajo jox ko.
Allahu akbar. Mais gis nga Sidaati, dama lay dog tuuti rek, am lu ma la digal. Tu vois, muy que lii nga xamante ni maanaam moom la ñuy waxtaane nii tey. Bëgg naa bu subaa na nga jël sa temps, nga def vidéo bu leer naññ, nga expliquer cas bi lépp ci vidéo bi. Nu vidéo bi toll baax na, même bu matee 4 minutes amul problème. Nga tënk lépp ci biir, wax ko ci, def ko ci. Ba loolu laa la ci conseillé quoi, def ko vidéo.
Dinaa ko def.
Comme ça ñu partage ko. Ndax mbir la bu daw yaram, man fu mu toll nii xaw ma sax lu may wax.
Billahi, parce que Soko, boo gisee pareen saa yenn tubaab yi